Dalati leen ak jàmm. Sama histoire bi ma duppee woon Sama goro dëmm la, bi ma koy jeexal waxoon naa leen que ni mën na am suite. Loolu nag laa leen di baaxee tey. Guddi gi Adja fekkee lu mel ni waasintóor, lu mel ni deru jaan ci tirwaaram ba indil ko yaayam Aysatu. Jour boobu yaay ji nelawul. Dafa toog ci biir néegam ci guddi gi, téye deru jaan bi ci loxoom. Affaire bi mu ngi tuuti, mais dafa mel ni luy dund, ndax daf doon xaw a yëngatu. Teg ci dafa xawoon a am benn tàngoor, mais pas tàngoor buy lakke. Mu xalaat ni man rey naa Mariama, daw naa, jéem naa defaraat sama dund, waaye lu lëndëm loolu mi ngi may topp ba tey jiile. Ay semaine jàll depuis jour boobu. Aysatu fu mu tollu day surveiller doom ji Adja. Mu koy xool di xalaat ci xelam ni ki dafa rafet, dafa am xel, ba pare teg ci am avenir, ndax déjà amoon na kum doon waxal ci mbirum sëy. Waaye foog naa ne am na lu bari lu nar a changer ci moom, lu nar a yàq loolu yépp. Xam na ni deewu Mariama bi dakkalul lu ñuul loolu lu nekkoon ci famille yu jëkkëram, mais dafa mel ni daf ko feccati, ndax dafa commencé gis ni yaramu Adja, mooy doomam bi, dafa am lu ciy changé. Parfois bu toogee nii day mel ni yaram bi day xaw a tàq-tàq bu ndaw, boo xam ne boo xoolul bu baax, boo amul xool wala seetlu bu baax, doo ko gis.